Alors jërë ngeen jëf mbokku internet Sénégal 7, toujours un réel plaisir di ñëwaat ci évolution sur l'actualité. Donc ñu ngi en direct fi nga xamante ne moom mooy résidence Photo 2. Donc fi nga xamante ne nag fi la waa ay ñooñu Pastef fas yéene def conférence de presse, muy l'actuel DG Port, muy Waly Diouf Bodian, ki nga xamante ni moom mooy docteur Amadou Ba Babo, Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Dame Mbodj. Ñoom ñoo fas yéene jàkkaarloog presse bi tey, mën a waxtaan ak askan wi. Donc mu mel ni xam naa ne sûrement dinañu ñëw ci évolution actualité bi, waaye aussi dinañu ñëw bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy situation actuelle bu réew mi ci kaawu cadre li nga xamante ne moom mooy économie bi. Donc actuellement nii 16 heures la ñu joxante woon rendez-vous, sûrement léegi ñu daal di démarrer conférence de presse bi. Donc comme ni ngeen ko déggee, par contre nag am na benn information bu ñu jot concernant ki nga xamante ne moom mooy Pape Malick Ndour, ndaxte moom Pape Malick Ndour nag ñu ngi ñuy xamle rek ni dañu ko daal di convoqué fële nga xamante ne moom mooy section de recherche de la gendarmerie. Donc moom Pape Malick Ndour convoqué nañu ko niki tey ci 16 heures, mu war a dem wuy ji. Xamaguñu nag exactement lan moo waral convocation bi, waxaguñu motif bi et autres, mais n'empêche jot na li nga xamante ne moom mooy convocation bi. En attendant ñuy topp évolution dossier bi. Pour rappel nag, moom Pape Malick Ndour amoon na fi une semaine ci ginnaaw, voire 2 semaines, jotoon nañu ko convoqué, auditionné ko, déglu woon ko, bàyyi ko mu demaat këram mu ñibbi. Donc actuellement ni nag xamaguñu convocation wu tey bi lan moo ko waral ak li ni mel, mais daal nañu jàpp ni rek moom mi nga xamante ne moom mooy Pape Malick Ndour, jamono ji ñuy wax ak yéen daal convoqué nañ ko fële ca section de recherche. Donc ñu ngi patienté di xaar exactement lan moo nar a nekk suite dossier bi. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ay avocat yu président Macky Sall, démb jotoon nañu def sortie pour revenir aat ci situation bi nga xamante ne ni tey moom mooy seen kaawu client bi di ancien président de la République Macky Sall, ci kàddu yi nga xamante ne en tout cas yëkkati woon na ko ngir laajte ab leeral lu jëm ci li nga xamante ne ni tey jàpp na ni moom la ñu koy toppee. Donc loolu nag ñu ngi xaarandi, ñoom ñu ngi wax ne ñu ngi xaar ñu génnee ay rapport yoo xamante ne daal jàpp nañ ne mënees nañ ko leeral wala boog war nañu koo leeral. Mais loolu yëpp xam naa ne dina bokk ci tey li waral tey sortie bi nga xamante ne ni tey waa Pastef ñu ngi ko nar a amal fi nga xamante ne nii moom mooy résidence Feto. Dinañ ci ñëwaat bu baax a baax, parce que ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba Babo, nga xamante ni lu jëm ci wàllu chiffre wala wàllu économie bokk na ci li nga xamante ne nii tey domaine am la, xëy na dina ci mën a ñëw andi ci ay leeral yu am solo. Donc pour rappel, internautes yu ñuy seetaan, fileeg 16h incha Allah dinañu démarrer. Non. Voilà, donc di jaajëfalaat internautes yi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre. Donc si suba aussi am na benn information boo xamante ne jot nañ ko, mu concerné l'actuel premier ministre du Sénégal. D'ailleurs sax ki nga xamante ne moom mooy Presse Afrique defaat na sax communiqué pour andi ay leeral par rapport ak absence su premier ministre fële nga xamante ne moom mooy ca conseil des ministres bi passé. Muy Presse Afrique def nañu communiqué di rectifier rek information bu ñu bindoon concernant ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko, que dafa absenté woon fële nga xamante ne moom mooy Conseil des ministres. Bu ñu sukkandikoo nag ci madame Aïda Mbodj, andi na ci ay leeral yu ama am solo. Et puis sax ñu ngi doon wax ne yaram bi dafa xawoon sutante, donc espérons que ni dina mën a tane ba retrouver waat forme bi, mën a wëyal li nga xamante ne ni moom mooy liggéey bi askan wi di xaar ci moom bu baax a baax. Kon donc loolu aussi bokkoon na ci li gën a fës ci actualité bi ci journée tey bi. En attendant ñuy xaar conférence de presse bi démarrer par rapport ak tey ki nga xamante ne moom mooy Dame Mbodj, Cheikh Bara Ndiaye, waaye aussi docteur Amadou Ba Babo ak ki nga xamante ne nii tey moom mooy Waly Diouf Bodian. Ñoom ñoo fas yéene jàkkaarloog askan wi, wax sekk ak waxtaan ak ñoom, waaye aussi xaar exactement yan point la ñuy ñëwaat. Est-ce que dañuy nar a indi réplique par rapport ak rapport caché bi nga xamante ne tey ku ci mel ni avocat Macky Sall démb ñëw na si, nee na dafa am ay rapport caché yoo xamante ne war nañu ko leeral. Ñoom loolu la ñu indi. Ñi nga xamante ne nag moom moo jëm ci wàllu dette cachée bi tamit, boobu ba tey ñu ngi ci andi ay polémique malgré li nga xamante ne moom mooy kàddu yi FMI, directrice su FMI joxe woon par rapport ak boobu la dette cachée. Niki démb ki nga xamante ne nii moom mooy niki démb ki nga xamante ne beneen délégation bu FMI tamit jot na fi ñëw waxtaan ak le ministre de l'Économie et des Finances, muy docteur Abdourahmane Sarr. Donc waxtaan nañu ak état bu Sénégal ci programme bu bees bi nga xamante ne fas yéene nañu ko établir pour ñu xam ci yan nouvelle base la ñu nar a tënkee li nga xamante ne ni tey moom moo concerné boobule waxtaan. Donc ñu ngi xaarandi rek loolu yëpp. Peut-être tey ñoom dinañu am possibilité ñëwaat ci bu baax a baax par rapport ak évolution actualité bi. En attendant ñu xaar ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a def conférence de presse bi, ñu yegg si ci biir salle bi, mën a wëyal li nga xamante ne nii moom mooy conférence de presse bi. Mais donc dañuy profité rek ak yéen joxaale leen tamit actualité en temps réel nga xamante ne bokk na ci li gën a fës ci actualité journée tey bi. Comme ni ma ko waxee, 16h aussi, bu conférence de presse bi di commencer aussi, moom Pape Malick Ndour 16h war na dem wuy ji fële nga xamante ne moom mooy section de recherche. Donc sànq nag am nañu wax ne dañ ko intercepté à sa sortie de la mosquée de son quartier vers 14h30 pour une convocation à 16h. Bon, loolu yëpp ay version la yoo xam ne en tout cas ñu ngi koy wax, mais l'essentiel en est que moom Pape Malick Ndour jox nañu ko convocation pour mu dem wuy ji fële nga xamante ne moom mooy section de recherche. Comme ni ma ko waxee sànq, xamaguñu lan mooy motif exact convocation bi, mais n'empêche dinañ leen ko toppal ba ngeen di mën a am lu leen leer. Beneen information aussi boo xam ne le ministre de l'Intégration africaine ñëw na si bu baax a baax, muy affaires étrangères, muy kaawu suñu joueurs yi nga xamante ne jotoon nañu leen